Di jaajëfal ñëpp waay. So léegi ñu continuer si programme bi. Léegi ñu ngi ñëw di oo si yaay Banjul. Waaw, kuñ ko xamee di Aunty Louise Diop pour mu ñëw joxe kàddoom bi. Waaw. Di oo Aunty Louise Diop.
Noonu barki démb laa la nga fay.
Dégguloo.
Si Tati Park.
Baax na, jërëjëf.
Mu may ma xaalis bu bari, may ma xaalis bu bari tamit teg si.
Jërëjëf.
Kon kooku duñ ko oo, dama bëgg a Baye Fall yi ngeen jegeñ si.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaayi Banjul la. Loolooy dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, yaayi Banjul, Aunty Louise Diop. Waaw, waaw. Ah, waay. Aunty Louise waay. Ah, jom waay, yaayi Banjul. Ah, waay. Jom waay. Lii. Ah. Nga ne ma. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Ndeysaan. Ah, waay, yéen a nga jaay waay. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah, waay. Waaw, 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 waaw. Ay waay, ay wale, ay wale, ay wale, ay wale. Ah, ay wale. Ah, waay. Lii. Ah, waay, yéen a ngi def liggéey bi, ushers yi waay. Waay, gàcce ngaalama waay. Ushers yaa ngi def seen liggéey. Waaw. Lii, Mohamed Ndaw waay. Ndawen. Lii. Waaw, waaw. Aha. Waaw, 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 waaw. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Thank you, thank you, thank you, thank you. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, waaw. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, waaw. Boss ba ko le dem. Thank you, thank you. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Thank you.
Ma ne ko looloy dëgg, nay leer, nay leer. Louis bugul lëndëm, nay leer, nay leer, Ousmane bugul lëndëm, lii.
Waaw, waaw, looloy dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, waaw.
Pour muy leer.
Waaw, waaw, maa la ko wax de. Aunty Louise. Aha, ñu ngi nii nag. Ne kaddu bi yaa ko moom.
Baay, ñetta ñi yëpp laay waxee.
Waaw.
Ansubillahi mina seytaani rajim. Ma ne ko ansubillahi mina seytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbaa laawut na? Bi laawtul de. Bi baaxul, waaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma ne ko sant Yàlla. Ma ne ko, li ma wax daal mooy jërë ngeen jëf. Parce que mbugeel mënu la wat, mënu la romba lii. Ñu oo la ñëpp bàyyi seen soxla, jël seen dërëm yi ñëw jox la ko. Kon nag jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay. Ma ne ko maa ngi nuyoo nag di nuyu Mbay Gueye. Mbay Gueye mi nga xam ne mooy suñ chairman. Ñun ñëpp ñu bootu ci gannaawam. Kon Mbay, maa ngi jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo. Di la nuyu, di la gërëm, di la sant. Maa ngi nuyu suma honorable. Suma honorable nag mooy Mohamed Ndaw. Banjul Central. Bi ma ci jógee, maa ngi nuyu kilifa yi fi ne ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku nekk ci sa tur ak sa santa. Mbay Gueye, maa ngi laa ñaan nga tasaareel ma nuyoo bis ñëpp. Nuyul ma ñetti honorable yi nga xam ne ñoom lañ tànn. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen santa. Léegi nag, ma ne ko wax ji dafa am lu ko waral. Li ko waral nag mooy Ous Wadda. Ous Wadda nag moo moom bés bi. Ma ne ko bés bi nag du rally, bés bi du meeting. Dañ ko tuddee ay doom, mu ne daf leen di bégal. Loolu moo waral bés bi, waaye du rally, du meeting. Ous, maa ngi nuyu suma doom, madame Wadda, di ko gërëm, di ko santa. Jël nuyoo bi nag teg ko ci yaa Adam, muy yaayi compagnie Banjul South, ak Hadi Diouf, ak ki nga xam ne ñoo bokk ndey àndoon démba bu tey ñëwul, muy Fatou Ba. Ñoo àndoon ca APRC muy ànda bu rafet. Kon Fatou Ba, su ma la fi gisee kontaan naa. Maa ngi nuyu nag suma xarit, suma rakka di Nañ si Njaay. Maa ngi nuyu ñoom Yaa Jay Jóob, di nuyu ñoom Ami Seydi, di nuyu ñoom Sukay. Bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ku nekk. Di nuyu ki nga xam ne nag mooy jaami Ous Wadda, bugga naa mu taxaw. Jaami Ous Wadda nga nele taxaw, dawul randatuwul. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu njaboot gi. Waaye maa ngi leen di nuyu waay. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi ñëw. Ma ne ko taxawaay bii ma taxaw nag du taxawi dara gudul waa Afdaay. Ma ne ko waa Afdaay jaraw lakka. Waa Afdaay jàmbaar ngeen. Man su ma taxawoon fii gis fi ñetti nit sax, xam naa ne seen MP su taxawee dafa win. Yaa Adam, maa ngi leen di yëgal ne su doon ñetti nit sax suñ fu taxawee, xam naa ne seen MP dafa win. Ma ne ko Yàlla daf leen may benn MP boo xam ne nag, yéen MP bu baax la leen Yàlla may. MP boo xam ne dafa def Banjul loo xam ne musu fee am. Ma ne ko Ous Wadda, office bi mu ubbi ca Afdaay, war ngeen a xam ne Ous dawu leen. Ous Wadda nit ku baax la. Ous Wadda nit ku tabe la. Ous Wadda nit ku mun a dimbale doomi Aadama la. Ous, ma ne ko Ous Wadda mii tey, yéen waa Afdaay, man Aji Lewis Diop dénk naa leen Ous Wadda. Te bugga naa ngeen joxal ma Ous Wadda ndam loo xam ne Ku bëree moom ba ba ngaa dee doo bëreetee moom. Te man xam naa ne waa Afdaay loolu mun ngeen ko, parce que yéen bi Ous ubbee office bi ba léegi wéetalu leen ko. Du suba, du bëccëg, du ngoon, yéen a ngee daw rek pour lu yóbbu Ous kanam. Kon am naa yaakaar ne tey ndaje mii tey ndam rek laa ci gis. Man nag li ma am pour wax NPP, dama bëgg ngeen ubbi seen bët yi te ngeen déglu. Ñun mënuñoo àndaa Adama Barrow, Adama Barrow jox ñu ay MP ñuy tànnaatu. Gis nga ni soo àndee moom, lum la jox rek da nga war a àndaa moom. Ñun seetuñ MP yi, ñun Barrow la ñoo seet. Pour ëllëg si bi suñ demee ci house bi, loo xam ne ne teg nañ ko pour réew mi, MP yi dinañ ko mun a support. Waaye ku àndu la yow du la support. Kon maa ngi ñaan waa Banjul ngeen eewu ni ngeen eewoo woon. Xam naa ñu eewu ngeen nag, waaye ngeen gën a góorgóorlu, bu leen kenn nax. Saa saa yëpp a ngi toog, nit ñaa ngi doon liggéey, liggéey nañ nag ba pare, ku nekk bëgg a jóg ne man la, waaye du kenn. Ñetta ñi ñu tànn ñooñu la. Ñetta ñi ñu tànn duñ daw, duñ ragal, ñetta ñi la. Ous, jàmm rek nga am. Ous, ndam rek nga am. Dama la ne, man de duma la ñaanal nga rëy, dama la ñaanal Yàlla lafal la cat. Te Ous, li doomi Aadama bugga moom nga am, mooy yërmande ak ndimbal. Yaa ngee dimbale doomi Banjul yi. Duma wax Afdaay de, yaa ngee dimbale doomi Banjul yi. Ku am soxla ñëw dey la nga faj ko. Xeebuloo kenn, tuutiluloo kenn. Kon xam nga ne ndaje mi tey, su fekkoon ne dañ ko oote oote meeting, war ngaa xam ne ne ndaje bi dina ëpp fii. Waaye nag man suma xel dafa dal Afdaay, man dama xam Afdaay, parce que Afdaay laa jàngee si Malfa School. Man xam naa Afdaay luñ nangu ak luñ nanguwul. Afdaay, incha Allah, li nga bugga ndam rek la. Ma ne ko ñu jóge fa nag, ma ñëw nag si Mohamed Ndaw. Mohamed Ndaw suñ MP la woon, te foog naa ne lim ñu doon liggéeyal ca house ba, ñëpp dégg nañ ko, ñëpp gis nañ ko, parce que Barrow amuloon ku ko support, waaye moom mii moo ne woon lu Barrow toog mu àndaa moom. Kon am naa yaakaar ne suñ indee Mohamed Ndaw, ñun ñëpp dinañ ànd support ko, parce que ñun gisuñ dara, Banjul rek lañ gis, te gisuñ dara, Adama Barrow lañ gis. Te am naa yaakaar ne ñetti MP yi ñu jox dinañ góorgóorlu, takkaat suñ digga, def ko niñ ko daan defee. Bu leen tiit, bu leen ragal. Waa Afdaay amu leen morom. Waa Afdaay gërëm nañ leen, sant nañ leen. Su ngeen ko seetloo tey, yéen rek a fi ne, yéen rek a fi ne tey. Man na dama waxoon ne duñ yëgal kenn, dañ leen di bàyyi yéen Afdaay seet li ngeen munee, waaye gis nañ li ngeen munee. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Su Ous sa kaw rek, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, Aunty Louise, yaayu Banjul.